Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Man damay def saa bu may dëgg, ma dëgg Sëñ Tuubaa bi dama ko dëggaale moom, ndax war na moom mi ngi suñu biir, waaye nag nañ ko joxaat addiya moom ci boppam. Moom ci boppam mu joxe addiya ci boppam mu Sëñ Tuubaa, ndax moom ci boppam day jox boppam addiya. Loolu da waxee daanu ko lay nur rek, waaye maam gim bëgg lu baax, ndax da wax na ne mas naa woo ay leeram lu mel ne Cheikh Amadou Moussa ak Cheikh Amadou Fadil tool wut lu mel ne ndab def fa lu mel ne ab laax di ko defar ba ndab mu ne xam ngeen lu jubloo, ñu ne déedéet, mu ne dama sama borom damaa xam ne ku liggéey jëmm ji Yàlla faj aajoom, ma bëgg sa jëmm ji ma ko mën a xaaj ñaari jëmm, jëmm ji liggéey liggéey jëmm ji moo tax ma defal lii, te ma xam ne yéen ci jëmm ji ngeen joxe ko moo tax. Kon liggéey Sëñ Tuubaa jóbul kenn, ba tax ñi fi jaar ñëpp ku jóg xantiwoo lenn lu may liggéey Sëñ Tuubaa. Kon liggéey Sëñ Tuubaa moom am na tàmbali waaye amul yemkaay. Kon ñëpp dañu ci, waaye nag beneen tim di war naa soññewaat, ndax damay laaj ba xam ñun ay murid lañ wala ay doomi murid lañ. Loolu laaj la boo xam ne maa ngi ko laaj mbooloo bi. Bu fekkee ay murid lañ, inna Allaaha ashtara mina mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna janna. Yàlla loolu waxoon yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala jullit ñi jënd lu ñu jënd mooy seen bakkan, jox seen bakkan, jox seen alal. Sëñ Tuubaa laaju bakkan, inna Allaaha ashtara minal muridiina amwaalahum wa a'maalahum la. Kon ñun li ñu war a jaay mooy suñu alal la ñu war a joxe ak suñu kattan, su force. May laaj ba xam ñun suñu bàyyi rek ñu ko murid, waaye ñun dañoo nekk murid. Tuubaa yëlewut ni mel, mbedd yu taa Tuubaa yëlewut, salte bi fi ne war na foo ndax Tuubaa dañuy wax ne ak garab ga àjjana, àjjana ak garab ga fa sax ron garab ga daa war a set, daa war a sell, war a leer. Kon war nañoo ñu def ci làmp yi, mbedd yi ñu goudron yu mag yi, mbedd yu ndaw yëpp ñu carrelage ko, maanaam li ñuy wax pavage def ko. Loolu mën naa nekk, nga xam ne foo jot ci foo am murid mën a taxaw rek, bu waxtu julli jotee war naa mën a taxaw foofu julli fa te du am benn jafe-jafe. Te loolu insha Allahu dana ci àgg, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi rek. Suñu yéene ak suñu kii nag, xam man murid yi man ma leen fay, sama bopp laa leen fay rek, maa ngi nii. Li ma la yéen daal Yàlla naa jiitu, Yàlla ma fay, Yàlla fay murid yi, rawatina ñi uyu si Tuubaa ci kanam nag moom. Ñooñu moom Yàlla rek laa leen bàyyi ñu fayal ba leen. Sëriñ Tuubaa daal moom lépp loo may defal defal ko murid yooyu ba noppi. Képp koo xam mbokk ni Tuubaa ci kanam jaayante sa 200 ci sëriñ bi, na nga faj aajoom te mu sonn mukk ci àdduna, na nga gàtt na yërmande, nga gàtt ko teraanga. Man na kon maa ngi woote murid yi, waxuma doomi murid yi képp de, murid yi laa woo nag man. Doomi murid ak murid bokkut, murid day jëf. Sama baay baax, sama maam baax na, waa sa baax bopp yow. Sama ajoon naa daaw, du aja tey di xamee su ko. Kon na murid yi jaayantewaat, yëkkatiwaat seen addiya jox ko Sëriñ Tuubaa, li ñu bëgg mu am ko. Dëkk bi kenn duñu ko defaral, état bi duñu yërëm mukk ci àdduna. Ndax bëkk de mu ngeen ubbi fii jumaay 20 milliards ngeen fi def, ñu waxaat ngeen ubbi ngeen université, yéen ngi def université 37 milliards, kenn du leen dimbale, nañ ko xam. Amuñ ko lu ñu dimbalee, ñun ñoo leen war dimbale, waaye kenn waruñu dimbale. Sëriñ Tuubaa kenn tàll kenn loxo. Yadi li muxnin karimin naafiyan samadin laa li darahima taatihi min soytini katabtu fil bahri anni la amur yadi ila nasara abidi maa wa tiini. Kooku kon Yàlla rek lay tàbbal loxoom. Ki nga xam Yàlla ngay tàllal sa loxo nag, kon buñ tàllal doomu aadama loxoom, ñun contre ñu état, kumpu ñu kenn, mais rek état gi lépp cem, ñun daal li ñu liggéey Sëriñ Tuubaa. Lii moom kuy def da nga ko fekk ëllëg mu xaar la fa. Man jaa bi hasanatin falahu ashru amsaalihaa. Ku def benn baax Yàlla fay la fukk fukk. Yàlla nag dañu fexe ba fukk suñu fukk, suñuy fukk fukk, suñuy benn benn, suñuy fukk fukk ëpp suñuy benn benn. Waaw, waaye sàggat ba say benn benn ëpp say fukk fukk rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñu ngi ñaan, ñu ngi sant dina gërëm te di wax kullu aam wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.